Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Dem suñu dernière actualité ci El Malick Ndiaye. Moom nag démb yëkkati na kàddu jëmale ko ci yàq-yàq yi nga xam ne l'ancien régime def na ko. Dem na sax ba naan comme ay kaña yoo xam ne daal dañoo yàq tool bi. Loolu lañ ko mën a diggee. Ñu daal dem déglu élément bi, dellu si waat suñu plateau.
Xam ngeen ne chef de gouvernement bi wax ak ñi mu àndal ci affaire endettement bi ak yu ni mel, li mu ci waxul moo ëpp foofu. Balaa maa dee nag ñu ne waruñu koo wax parce que dañuy tiital ñeneen ñi. Mais ay kàcc ak i fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, moo ñu dugal ci guute gi. Parce que ñoom alalu askan wi ak coonoy askan wi, au contraire, buñ sañoon mbir yi day gën a tar ba Sénégal nekk dans le chaos total. Bu ko defee ñu ne voilà, échoué na. Ñoom conception boobu la ñu am ci politique. Dama leen di jox benn misaal. Dakar Dem Dikk, xam nga ñaata employé lañ fa def? 2814 CDI ak 327 prestataires. Boo ko boolee mii 3122. Te moo ne bi ñu bëggee yóbbu bus yi ci Tabaski, dañoo obligé jëli ay militaires ndax chauffeur yi doyul. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Waa personnel boobu ñan la? Te ñëpp ay CDI lañ am nag toog, ndax directeur bu ñëw yóbbu frigo indi ay nitam. Masse salariale 1,2 milliard. May invité presse bi ak journaliste yi ak sénégalais yi, lii mooy débat bi. Nañu wax li nga xam ne moo yàqu ci réew mi, te ñu wax ñun fan la ñuy jëlee alal ju ñu koy defaree. Ñu nekk ci waxtaan yooyu moo gën diversion yi ñeen ñi def, nga xam ne ay joué katu série lañu. Ñii ñooy askan woo xam ne dañoo ñëw ne dañuy leb ci turu Sénégal 467 milliards pour tabax ay tali. Waaye waxuma intérêt yi de, mais ñoom nee nañu ñiy gérer leb bor boobu noonu, seen ay commission ak seen ay frais de gestion 123 milliards lay doon. Waaw, léegi ñun dañoo leb 467 milliards pour fay pratiquement plus de presque 600 milliards, 590 et quelques. Te pour leen wan ne ay tappale la, frais de gestion yi dañoo ubbi beneen compte bu bees loger ko fa. Waaye ñuy bëgg nañ réew mi. Te d'ailleurs ñu amul titre ministre commencé nañ wuy ji ak leeral de. Am na ñoo xam ne nag daw nañ génn, waaye dinañ dikkaat bu soobee Yàlla. Nga ñëw di jënd matériel handling, maanaam bu ngeen demee aéroport, yéen ñi fay voyager, chariot yi ñu utiliser, xeet yooyu, ñu évaluer ne 8 milliards lañ soxla. Yow ministre bi nga ne non non, je vais acheter valeur 23 milliards. Waaye jënd matériel pousse-pousse, nga ne da nga koy def secret défense. Ñi dem ba fexe ba li jënd seen cachet secret défense ne ko ci teel, joxe ay marché fictif, avance gars yi plus de presque léegi mu mat 2 ans, ku ci ko waroon na livrer entre 3 et 6 mois. Am na si ñaar ñoo xam ne pneu livré guñu ko, te jox nañ leen lu mat 7 milliards. Marché fictif la. Na askan bi jóg won leen ne bëggatuñu sax ngeen teewal ñu ci pencum ndawi askan. Bu waree am ay quelques députés, na doon liste yi kenn xamul. Mais ñii normalement waruñu, parce que dañoo jàpp ne ñoom war nañu mën a daw laqatu Assemblée nationale, am immunité parlementaire. Yow Yàlla sagal la nga jaar fu ne, nekk président Assemblée nationale, nekk ministre de l'Intérieur, nekk ministre, nekk premier ministre, nekk président de la République, walbati ko bëgg a nekk député. Kii de sër mu di jëmale ko wala wax ji leer lenn la de, ndax dina ñëw campagne seen biir. Ki exilé woon moroomam ak ki exilé boppam, ndax dinañ ñëw campagne si. Désormais ñaari camp rek moo am. Gis nga élection yi mënoon nañoo def rek tànn ñaari bulletin, Pastef ak la ca des. Mais li fi xew yépp Je pense que bu presse bi jékki woon sax def rétrospection rek wala rétrospective, dinañu xam ni Sénégal bi ñu doon dund il y a de cela 7 mois, 8 mois jëm kaw ak Sénégal bi Yàlla ak yàlli la.
Voilà, merci beaucoup Abdou Top. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. El Malick Ndiaye yëkkati na kàddu ma jigéen jëmale ko ci Dakar Dem Dikk, problème yi nga xam ne nemmeeku nañ ko. Gis nañ ne dem na sax ba tudd ne 2814 ci wàllum CDI ak 327 ci wàllum prestataire, mais ak masse salariale bi aussi àdduna ko mu toll ci 1,2 milliard. Gis nañ ci événement yi nga xam weesu nañ, dañoo dem sax bay jëli ay militaires ngir ñu ñëw di dawal tata yooyu. Li wax na it tamit ci li nga xam moom mooy mbirum jamono ji élection yi, ak i tamit la nga xam ne moom moo am ci Macky Sall. Wax na itamit ci que ne ñaari bulletin moom moo am. Maanaam daal El Malick tënku na affaire yi ci ay pàcc-pàcc ci yàq-yàq yi nga xam ne amoon na fi.
Waaw Ndeya, xanaa rek di rafetlu bu baax a baax moom El Malick, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko démb rek bi muy wax. Maa ngi naan El Malick mii, waaw, xam naa gars yi namoon nañ ko lool ci communication, ndax moom macha Allah Yàlla may na ko ci.
Il communique.
Sant bi rek moo la ñuy naqarlu ci lii moom, mais bu dul loolu moom, wax dëgg Yàlla, nit ku am daluk wax la. Wax dëgg Yàlla rek moo tax may wax. Mais bon, li mu wax nag ci jëm nag ci Dakar Dem Dikk, léegi rek maa ngi lay tooñ di la wax naan la loolu moom moo ma si gën a ñëw, parce que Dakar Dem Dikk, yow ndeyaa, li fa nekk dafa jéggi dayoo. Ñun ñii ko di ko jël di ci dugg xam nañ ci lu bari. Te aussi li mu wax par rapport ak presse bi ne lii moom mooy débat, mais Sénégal malheureusement presse bi dañuy topp ci ay yoo xamante ne nii du lu soxal Sénégalais yi, du loo xamante ne nii war nañ ñu di ko jox comme information la, mais dañuy dem topp ci yoo xamante ne ay futilité la, te loolu baaxul. Léegi nag par rapport ak li mu wax ne presque daanaka 2000, 3000 yu manqué ci ay CDI, mu ne 200 et quelques yi ay prestataires. Te soo demee tey jii nii, man mi d'habitude su may dem Thiès di ñibbi week-end, man damay dem si gare bu Colobane bi, foofu laay jëlee oto. Mais parfois da nga fay dem, non seulement da ngay toog lu yàgg, mën nga fa def une heure ou plus pour bus mën a ñëw. Yàlla bu mu nekk vendredi nga xam ne nit ñëppay génn Ndakaaru, temps bi nga fay def, wallahi la azim, des fois day jar sax yow nga dem dugg si war gaynde yi dem ñibbi, parce que genre condition yi normalul. Da ngay taxaw fii, nga wàcc, taxaw fii si arrêt bus Dem Dikk bi, 16 heures ngay wàcc. Des fois dafa ngeen may romb.
Ah, falaa lay romb de man ba nga wàccee ni muy yàgg.
Damay taxaw foofu noonu, wallahi la azim, 16 heures ba 17 heures 30 moo du ma am bus. Arrêt bi te gis nga normalement arrêt yi dañoo waroon fexe chaque 15 minutes wala chaque 10 minutes bus taxaw, ndax nit ñi dañuy taxaw. Mais wallahi la azim, ah, barki démb Assane kii la ma romb ne ma: "Yow lan ngay def fii?" Ma ne ko: "Bus bi lay xaar." Ndax yàgg ñuy wax ne kii bi nekk Kër Massar, ñu teg fa ay bus yoo xamante ne nii yii dañu am ay problème, dawul, te sénégalais yaa ngi fii, pour ñu am bus bu leen yóbbu ñu ñibbi sax problème.
Problème la.
Ngay jóge Thiès Dakar, des fois lundi fa laay xëyee pour ñëw fii Ndakaaru. Su ma xëyee dem foofu noonu, pour ñoom nga dem rek fekk leen ñuy liggéey rek problème. Boo demee 5h30 da ngay toog ba 6 heures jot pour kii jaay ticket yi ñëw, chauffeur yi doog a ñëw. Bu événement amee, soo fa demee ñun la oto amu fi. Léegi nii milliards yi mu wax ne dañ ko fay def, ñii ñu koy fay wala gestion beeg yi ni mel, bu ñu ko jëloon def ko de telle sorte que ñii nga xamante ne nii ñoom ñooy kii yi nit ñi fay duggee, du ñu am problème. Beneen bi mi ngi koy tudd ne kii bi, waaye nu mu tuddati, maa ngi fàtte sax affaire kii bi, recrutement yi. Nit ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fa nekk, du ñu mu nekk plus de 3000, te yow chauffeur daf fay manqué ba ñuy wax ne événement yi ñu génn dañu dem jëli ay militaires pour ñu ñëw. Yow ñu lay fay weer, nga am contrat CDI, di nga am prime Moodu. Léegi yow force la, bu événement amee da nga war a liggéey.
Ndax nee na ñenn ñi dañ leen a dugal frigo.
Même buñ leen fa dugalee, parce que dañu ne DG bu ñëw indi ay nit yu beesam. Sénégal loolu moo fi war a jóg. Certes recrutement baax na, mais tamit doo def saay su nit ñëwee rek nga dem yóbbu ñee au frigo, dem indiwaat leneen. Non seulement yaa ngi yokk budget bi nga xamante ne ni moom moo fay génnee ñi nga xam ne ñi ngi leen di fay, ñuy xëy di tëdd, mooy li ñu doon wax rek, gars yi doon fayee ko ay plus de trois salaires. Yow nga tëdd sa kër, su weer bu deewee nga dem ñu fay la.
Di problème yi ci nekk daal, kenn mënu koo wax. En tout cas ñun ñi ciy dugg moom, ñun ñoo ngi bëgg a dee moom. Loolu moom na ko bàyyiwaale xel bu baax a baax, Njaay Jaata. Bu ko defee rek, nu ñu gën a mën a yokkee bi suñu yokku. Kantaa nag ñi muy wax ne dañoo préparé woon seen saag yi pour dem kaso, dañu war a dem élection. Loolu moom mooy dëgg. Ñu natt seen bopp, sénégalais yi xam ñoom, ñu xamaale seen bopp, xam fu ñu toll fan la. Loolu moom mooy dëgg. Mais doo mbubboo rek damaa bëgg a dem kaso, ñu jàpp la, génne la, nga ne waaw, jiiñ ko ministre de l'intérieur bi naan waa nangam ak nangam. Am na yenn yoo xamante ni dafa warut. Nee nga yow politicien nga, mag nga, chef de l'opposition la. Incha Allahu rabbi, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba le 17 ak jàmm.
Mais haute cour de justice bi maa ngi koy fàtte. Parce que El Malick mi nga xam ne que ne su Yàlla defee ñoom ba ñu am majorité, dinañ ko tëral, te képp koo xam ne Macky Sall ba ci ñu bokkoon ci gouvernement am, ñu gouvernement bi nañu jàpp ne dinañ leen topp.
Waaw, ba ca kaw ba ca suuf. Moom koy wax na ko.
Parquet financier bi
voilà, li jiitu moom mu koy wax sax, Ousmane Sonko taxaw na fii mu wax ñu ne carrément képp koo xam ne takke nga wala nga luubal alalu askan wi, dinañ la woo nga régler ko. Su ko defee, suñ ko delloo, mi ngi wax ne dañoo leb xaalis pour dem lijjanti yenn mbir yi. Bu boobaa gars yi indiwaat xaalis bi rek, ñoom ñu mën a continuer seen liggéey, parce que tamit mënuloo ñëw fekk fi ay jafe-jafe ngay dem di lebbiwaat, di gën a sonal sa bopp. En tout cas daal, man leen daal xam naa ko warul di gëj di génn di wax, parce que nit ñi dañuy bëgg di ko déglu tout le temps, moom El Malick Ndiaye.
Effectivement, surtout mu nekk chargé comme mu Pastef. Voilà, Modou, nan nga jàngatee El Malick li mu wax ci Dakar Dem Dikk et aussi li mu wax ci wàllum haute cour de justice bi nga xam ni askanu la moom moo koy xaar?
Waaw, man jigéen day li mu wax ci Dem Dikk bi, mënu ma cee dolli dara, ndax wax dëgg fa Yàlla, c'est le cri de cœur d'une personne boo xam ne dafay jël service su Dem Dikk lu bari. Donc li mu ci wax loolu la. Société sénégalaise yu bari nag, lii mooy seen problème en fait. Dem Dikk, c'est que exemple rek la quoi. Xëy na El Malick moom li mu nekk ci ministère boobu noonu moo tax mu mën a wax foofu noonu, mais tey bu ñu jëloon beneen secteur ci beneen société tamit, nii la rek. Ay sociétés yu déficitaire. Ndax lan? Pléthore d'emploi, c'est-à-dire que gars yi da ngay ñëw rek di recaser say nit. Te boo leen bëggee sécuriser, da nga leen defal CDI. Boo defalee CDI, mu leer na législation bi mënatu ci ñoom dara. Léegi na nga ñëw nga yenu te quoi. Xam nga tey jii nii, boo ñëwee fekk ci cabinet DG bi, ñu daanaka ci ñu nommé administration ñëpp ay nekk ay nitam CDI. Yow nga ñëw nga ànd ak say nit ñoo wóolu, dindi ñooñu, tegaat say nit, jël ñële bàyyi leen frigo. Écoutez, nañ leen décongelé, leen décongelé, après ñu xool lan lañ mën a servir, parce que aussi c'est pas normal ñu am masse salariale bu toll noonu, am déficit yu 95 milliards et que mu nekk société boo xam ne tout le temps dafay nekk sous perfusion. Ça, c'est pas normal. Man du ma laal Dem Dikk bi, damay jël AIBD. Xam nga, waaw, AIBD laay jël, ndax ay dossier chariot pousse-pousse ñu dugal ko secret défense, c'est la responsabilité de qui? Secret défense, marché. Xam nga marché, comme sànq maa la koy wax ci sa dossier ASER bi. Fii Sénégal, marché dafa am fu muy jaar, foo xam ne dafa am ay contrôle. Bu nekkee da nga bëgg njuuj njaaj, da ngay jéem a contourner contrôle yi. Te def jël dossier classé ko secret défense, dafay contourner contrôle. Mais moom la ministre de l'époque muy Doudou Ka.
Doudou Ka.
El Malick Doudou Ka lay wax. Waaw, gars yi nee nañ daw na. Waaw, gars yi nee nañ daw na, gars yi nee nañ Guinée la jaar. Doudou Ka Ziguinchor la dëkk. Gars yi nee nañ Guinée la jaar. Gars yi nee nañ daw na. Bu bëggee contourner, moom mënu ko def moom kese, dafa am ay complice. La responsabilité du président Macky Sall dafa engagé, waaw wala déet? Man foofu laay yóbbu sama question.
Bien sûr, bien sûr.
Marché pousse-pousse nga classé ko secret défense. Secret défense, souvent ay marché armement lay doon, armée dañ doon gis.
Voilà.
Ñu jël ay marché armement, ñu dañ koy classé secret défense. Mais marché pousse-pousse, chariot yi nga xam ne boo demee aéroport, yow boo ko poussé ba génne ko ci parc bi sax, fa nga koy bàyyi, nit ñëw jël ko dugal.
Jël ko dugal.
Ana secret défense foofu noonu?
Moo ma jaaxal.
Non, mais c'est-à-dire que nan la société di fonctionner avec 22 milliards alors que ay recettes am 7 milliards la? C'est-à-dire que mais AIBD la fa am, mais kenn xam direction boo xam ne yow sa fonctionnement 22 milliards la, alors que yow li ngay ban commerçant ngeen fi gis muy jënd marché 22 000 francs marchandise, bu jaayee lépp am 7000 lay doon? Ana bénéfice am? C'est-à-dire que moom bu jaayee ba pare day dem wuti 15 000 francs yoo xam ne daf ko ci dollar pour jëndaat marché encore. Mais réew dina doxee noonu.
Mais toog ne est-ce que chariot yooyu noonu defuñ ci woon ay lacrymogène?
Waaye yow gis nga, c'est que càcc ak càcc rek. Gis nga, li leer ba leer moom mooy ministre Doudou Ka moom, marché boobu mënu ko defal woon te amul ay complice. Xam nga El Malick mu ngi wax ne Waaw, xam nga El Malick mu ngi wax ne
Abdoulaye Dièye.
AIBD.
Marché bi joxoon nañ ko quatre sociétés, ñii ñoo def lii, ñii def lii, am na ñoo xam ne defuñu dara. Boo estimé ko ci valeur 7 milliards, moom Doudou Ka mënul jël 7 milliards moom kese. Bu nekkee marché fictif la. Mais xaalis boobu fan la nekk? Parce que ñoom contourné nañu déjà, parce que tey boo ñëwee bëgg a jënd marché chariot, nga jaar la ko fi nga ko war a jaar, mais marché bu baaxul dañuy wax ne baaxul. Appel d'offre bi baaxul, dañu la baaxul. Société yi concourir dañoo war ku nekk da nga war a andi sa prix. Am na foo xam ne mënoo fa def dara, mais nga jël marché bu toll nga dugal ko secret défense. C'est-à-dire que man moo tax man damay laajte ñii bu ñu demee lan lañuy bu ñu campagne.
Lan la ñuy wax?
El Malick nag, man je le félicite, maa ngi koy encourager parce que moom à chaque sortie El Malick dina wax loo xam ne Sénégalais bu nekk mën ngaa jàpp sa gémmiñ. Et pour man loolu noonu premier ministre daf ko wax ne ministre dañ génn et que pour man dañoo war a génn, c'est le moment, parce que ñii nii ñi ma gis ñu ne enfin, c'est-à-dire que ñii dañoo nar a ñëwaat di wax loo xam ne amul pour convaincre askan bi. C'est le moment que ministre yi génn. Waxuñ la ñoom duñu yoon, mënuñ substituer wu en procureur wala en juge.
Déedéet.
Mais quand même nañu génn ñu def constat.
Effectivement.
Ñu gis ci seen ministère yi. Mais nga foog loolu jaadu na, marché secret défense?
Jaaduwul.
Ay pousse-pousse yooyu jënd aéroport pour teg bagage.
Yebaate.
Mais c'est-à-dire que léegi yow ñu wax yow nga ne poy mel ne mes ne menteng toog nii ba kañ? Moo tax gars yi gis nga haute cour de justice bi mu souligné noonu. Gars yi bokk na ci seen i enjeu, mais haute cour de justice bi ñoom mënuñ ko teree am ñoom. Ndax sénégalais damaa jàpp ne bëgg nañ xam lan moo xewoon ci réew mi.
Dëgg la.
Te ñi leen ko tàmbalee wax nii, ñoom nekk nañ ci, waxuñu yooyu de. Marché yi muy wax nii nekkul marché yu bees de.
Yu yàgg la.
Yu yàgg la.
Wax na ko.
C'est-à-dire que moom ñoom ñu ngi fi woon kon. Kon ñoom ba bi ñuy dem élection présidentielle, Macky Sall xam na existence su marché boobu noonu. Moom ministre bi xam na existence, ñoom ñëpp te dem nañ campagne yi. Moom Amadou Ba.
Nëbb ko askan wi.
Voilà, nëbb ko askan wi. Askan wi nañu yeewu. Ñooñu noonu mënuñoo ñëwaat naan leen joxaat leen ñu. Il faut que ça soit très clair. Est-ce que yaa may comprendre? Ñi ko defoon ñu ngi fi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne daw nañu.
Te dinañ dikkaat.
Mais bien sûr, haute cour de justice bi il faut ñu taxawal ko.
Dinañ leen
Sénégalais bu leen dara divertir. Nañ ko taxawal ndax haute cour de justice bi nekkul ay magistrats ñoo fay nekk de, ay député ñoo fay nekk. Xam naa ne boo gisee ñu dugal procureur Alioune Ndao mii nii, li gën a jaaxal ci la bokk.
Parce que man ba ma ko gisee man.
Non, haute cour de justice assemblée moo koy taxawal. Assemblée moo koy taxawal. Léegi ñoom li ñu bëgg mooy bu ñu amee majorité assemblée nationale, déjà dinañ tere Diomaye mu def réforme yu mu bëgg, ndax réforme réew mi. Maa ngi dégg Mamadou Diop Decroix, maa ngi koy ñaanal. Mu ne constitution bi sax dañ ko war a changer. Effectivement, man loolu laa gëm. Sénégal, constitution bi dañ ko tëggoon ni ko tubaab yi bëggee. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee en 2001 def na changement de constitution, mais daanaka base bi da ko maintenir. Il faut ñu defaraat constitution bi. Loolu il faut ñu am assemblée boo xam ne daf, mais les réformes sur la justice, il faut ñu def ko. Non, mode d'élection là, élection législative ni ñu koy defee nii baaxul, amul représentativité. C'est-à-dire que yow élection boo xam ne raw gàddu la.
Pour ñu appliquer réforme yi.
Non, réforme yi laa lay wax, c'est-à-dire que réforme dafa war am ci secteur yëpp: enseignement, éducation,
justice. Moom def nañ ko.
Mooy mënuñ ko appliquer.
Waaw, appliquer guñ ko.
Mënuñ ko.
Parce que constitution bi niñ ko tëggee la.
Wa non, parce que dañoo war dem assemblée pour at dafa am ay réformes yoo xam ne boo ko bëggee def, il faut nga am trois quarts cinquième mu assemblée nationale, mooy 99 députés, pour mu mën a jàll, ndax ay loi constitutionnelle boo ko bëggee modifier. Te li ñu wax ci justice bi nii yëpp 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 yëpp, li ñu bëgg a créer, bu ñu ko bëggee def, il faut ñu changer, def réforme bu yu profonde yoo xam ne au niveau de la justice pour mun koy neen. Waaye léegi yow Diomaye bëgg a def loolu yëpp, ñoom ñun te ñoom bu ñu demee assemblée, loolu du am, dañ koy bloqué. C'est-à-dire que le pays sera bloqué encore pour 2 ans. Doo mën a jàpp benn sàcc, doo mën a leeral dara, ndax écoutez, mais.
Doo mën a aussi soppi loi yi.
Doo, non, doo mën a def dara.
Doo mën a def dara.
Doo mën a def dara. Xam nga ci situation boo xam ne la ñuy dugg, kenn doo xam. Moo tax Sénégalais yi bu ñu raté seen objectif, bu leen kenn divertir. Haute cour de justice dañu ko war a taxaw, ndax ñoom ñu ngi ciy tudd ñu bari ay anciens ministres lañu. Te ministres yooyu noonu, suñu juridiction yi, xam nga dañoo tëgg protéger seen bopp, suñu juridiction yi mënu leen atte. Même Macky Sall tey, pour ñu juger ko pour haute trahison, il faut assemblée nationale voté ko.
Voilà.
Loolu moo tax ñuy reyante nii, bëgguñ. Mais écoutez, sénégalais yi yaa xayti nañu jox majorité confortable au régime ñu dem.
Mais ñi manipuler.
Léegi nag bu ñu demee ba 2029, comme li ma jigéen wax sànq, bu ñu fekkee fii ñuy dund, ñun ñu ngi suñu bët di xool. Dañu taxaw fii ñu évaluer. Lu baax dinañ ne baax na, lu baaxul dinañ ne baaxul.
Baaxul.
Mais nañu jox président de la république majorité, ñu xool ba xam li mu dig askan bi dina ko mën def ndax du ko def. Ndax il faut ñu comprendre benn affaire.
Mooy lan?
Dans le programme de PASTEF, li ci ëpp jikko yi la, li ci ëpp jikko yi la.
Maanaam.
Mais c'est-à-dire que defar jikko yu bees. Mais quand on parle de réduction, mais defar, quand on parle de réduction des comptes, des corps de contrôle, de sécuriser les finances publiques. Mais loolu jikko la, jikko ci jikko la jiitu.
El Malick wax na ko, nee na jub, jubal, jubbanti bi. Ñaari yomb na, muy jub bi, jubal bi, mais jubbanti bi moo nar a jafe.
Waaw, mais non.
Wax na ko.
Non, yëpp sax day jafe parce que jub bi, ñoom mën nañ, ñoom ñoo yor, ñooy jub. Ñoom buñ jubee mën nañ jubal. Mais jubanti moom, li dangoon ngay jubanti, ñi ko te ñi koy defoon ñu ngi fi. Te li ko li pour nga jubanti ko, il faut nga teg fi ay corps de contrôle yu baax, justice bu indépendante, def réforme yu profonde. Bu ko defee Sénégalais yi am équité. C'est-à-dire que bu ko defee boobaa ku xëy liggéey yi mën a am dara. Réew noonu la war a doxee, mais tant que teguloo base yooyu noonu, wallahi azim, loo mën a tabax ci kaw bâtiment bi day màbb.
Wallaahi la.
Moo tax ñoom ñuy rey seen bopp. Man su ma gisee ñoom ñuy écouter, yow gis nga, le bon sens voudrait que yow yaa yoroon, yow ñu ngi lay tudd ci ay càcc ak ay détournement ak nangam, mais yow taxawal.
Voilà.
Nga xaar gars yi dem, ku ci set.
Setal sa
Wallahi azim, li ma am yaqin mooy ku ci set di nga ñibbi sa kër.
Dëgg la.
Waaye ku ci setul di nga des ci kaso bi te di nga ne nangu lépp lu nga am. Kon élection bi, enjeu bi mu am moo bari. Sénégalais yi nañu comprendre le sens bi ñu war a demee ci vote bi, bañ a rater seen cible. Voilà, léegi nag li ci des nag, bon, lu am tamit loolu rek la ñuy respecté. Ah, sénégalais ñoom moom seen réew. Ñoom ñooy décider lu xaw, mais li njëriñu réew mi mooy ñu jox Diomaye majorité, xool lan ak lan ak lan lay def. Parce que fi mu toll nii, buñ ko joxul majorité, bu élec 2029 jotee, jarul ñu koy laaj compte rendu ci dara, ndax joxuñ ko li mu soxla yëpp. Loolu aussi, loolu mooy dëgg.
Da nga ko jox te yor joxu ko ay bal.
Te ñii nii Wala ñii liñ bëgg mooy andi dualité ci assemblée bi. Te loolu bu leen ko Sénégalais joxe, wallaay régime Diomaye du àgg. Ils feront tout, ils feront tout bloquer la marche du pays là. Ba nga xam ne réew mi dafay plombé ba finalement ay lu nekk mën a amaat ci mbedd mi. Moo tax Sénégalais instant bi dañoo war a dem ci 5 ans yoo xam ne dañoo war a liggéey. Réew mi fi mu nekk suux na. Dañ ko war a yëkkati. Partenaires yi pare nañ pour accompagner ñu.
Voilà.
Sur le plan politique, nañu accompagner le président. Bu élection législative yi passé, ñu toog na tijji suñuy gët di ko xool ndax il a tout ce qu'il faut pour redresser ce pays là. Voilà.
Voilà.